Marie-Christine Mendy, jërëjëf. Dañuy wax ci wàllu làmb ak médiation, maanaam tox tànku jàmm bi amoon ci diggante Zos ak Boy Niang. Yëf yi mujj sotti ndaxte Zos nangu na retirer plainte bi nga xam ne ni jébbaloon na ko ca gendarmerie. Ci loolu dañ ciy teewlu kii doon bukk borom initiative bi di Hadji Mansour Mbaye. Dañ koy teewlu mu ñuy wax ni rek lépp mujj na sotti, jaar ci yoon.
Yàlla amul hasard. Lan doon dox dépp nekk ca ba 3 heures, 4 heures, 5 heures de temps ca réglé wul. Bi nu toogee fii la ko Yàlla réglé ci coup téléphone bu nu sos jox ni lépp lu ma jàppoon bàyyi naa ko, du ma porter plainte, du ma def dara. Loolu kon mbiru Yàlla la. Nu am ci mbégte ak contentement. Ki xam ni tey sport bi yëpp ci boppam la aju. Lépp lu xam ni war na ci digganteem ak Boy Niang mi xam ni moom la ñëpp ni moo dóor, ak digganteem ak sos mi xam ni moom la nu dóor, lépp lu ko ci war def na ko ci ba mu mat sëkk. Ba yaakaar naa ni ñoom ñaari ñépp ku ci nekk daa bég, daa kontaan, surtout nag sos mi xam ni moo gaañu. Yaakaar naa ni bépp frais médicaux bu xam ni dana am, incha Allah, ministre des sports dana ci dugal loxoom.
Dala kooku di El Hadji Mansour Mbaye. Kon dégg ngeen ko noonu, waaye CNG ñoom daal dañoo mujj suspendre licence su Boy Niang, retirer licence am, suspendre écurie am. Ñu.